Génne ci oto bi.
Ok, xam naa dinañ ñëwaat ci par rapport à ce que di li nga xam ne moo di code pénal. Ça je comprends pas justement, je suis vraiment désolé, mais quand même par rapport à l'arrestation de ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany, yaa ngi doon ko wax di laaj sax yenn ci ay éléments. Déjà gis nga le communiqué bi nga xam ne waa Gëm Sa Bopp génne nañu ko en disant comme quoi que li ñuy wax ne président bi ngoon Bakel sax nekkul fa, dafa nekkoon di survoler et même les populations de Bakel teguñu ko li nga xam ne moo di gët.
Waaw, mais ñoom li ñu teggi muy waxu la gendarmerie, déjà loolu rek benn xeetu réewande mi ngi ciy am boo xam ne ñu ngi ko royee ci seen kilifa, parce que bëggoon naa, parce que comme image bi du seen image, xaj na moo tax mënu leen ko exploiter. Mooy fii Bougane nekkee Cuun ci biir 4x4 bi. Waa ji wax ko ne ko mënul dem, mu laaj, mu wax ko ne ko parce que président mu mel ni dafa am ku dara surprendre. Mu ne ko ah bon, ne ko kon dis à vos supérieurs, du noonu la ko waxee, que Bougane sera à Bakel. Waaw, léegi loolu du refus d'obtempérer ba pare daal ne nii moo doon dawalal boppam, maanaam mel ni lu xàjje nit ñi pour ñu fekk si ko. Mooy comme ni Macky Sall waxoon rek ne bi may dem maa ngi fekkoon ay alkaati teg ay affaire ma fël leen. Xam nga ñu bëri ñi ngi.
Moom sax wote woon na fi sans carte d'identité moom président.
Non, mais ma fël leen. Macky Sall wax na ko quand même. Parce que tamit boo nekkee ci président bu démocrate wala ay nit mën nañu ne waaw, vu que affaire yi ni mu mel nañ xool, parce que homme politique la, soo ko xaajale soo ko bañale askan wi mën nañoo ànd jeeg moom parce que loolu nga ko def. Mais bu fekkee ne nag foo xam ne jub jubal jubanti la. Maanaam ñi jiite, xam nga ak lu mën a am mooy yoon moo war a am ci dëkk. Te man foofu laay xaar kilifa yi, ah, parce que tamit du ne rek ay da ngay xool parce que politique, ay parti politique ba def loo xam ne da ngeen di ànd di salfaañe loi. Pour man loolu du dëgg, du yoon. Léegi comme ni ko Cuun waxee moo ci am. Léegi bi nga defee loolu nee nga da ngay dem, déjà wax nga lu du dëgg parce que Bibis wax na lu du dëgg, parce que bi mu yeggee mooy téye nañ oto bi.
Bougane la tudd, na tudd Bibis moom.
Non, man Bibis laa wax rek, man xaw ma ku wax bi mu waxee. Voilà.
Bougane Gueye Dany la, c'est le chef de l'opposition.
Bon, dama koy tooj rek. Bougane bi mu demee di bëgg a jàll, téye nañ ko. Léegi mi ngi dox ak tànkam. Léegi bi ko gars yi téye, lan la def? Contrairement tey la mu war, la mu njëkkoon a def, la mu njëkk a bañ.
Nee na jàpp leen ma.
Waaw, daal ne jàpp leen ma. Soit da ngeen may jàpp wala ma dem. Foofu sax mooy da ngaa tànnloo gars yi, mais gars yi jàppuñ la, sonnuñ ci yow, dañoo ànd ak yow nga dem dugg rek ñu téye la.
Mooy fii nii, je pense.
Waaw, fii. Waaw, léegi moom li mu doon wax léegi yëpp, lan moo doon sabab bi comme fii lay mujjee? Xam nga nag politique yow yaay tànn. Démb yaakaar naa Ousmane Sonko dafa mel ni sax Ousmane Sonko loolu la doon essayer expliquer, parce que comme moom bett la ci communication, mi ngi wax ne bi ko avocat mi waxee daf na leen xeexu avocat mbir mi jeex na, léegi nag sama xeexu politique la, parce que ñi leen koy def dañu làqatu ci ginnaaw ay loi pour saxal li ñuy def, pour def ko mu légitime. Léegi yow nag boo mënta xarañ ba contourner loolu tamit, nga xam ne yow bu ñu la ci gisee en respectant loi, wala yow nga fexe ba boo koy teg après dañuy xam ne yow utiliser nga li nga waroon a def yépp, yaa yegg si fi. Xam nga tey koo xam ne tey woo nañ la ci dossier boo xam ne dégluwuñ la, salfaañe say àq, bu fekkee da ngaa taxaw ba décréter daal ne léegi maa ngi wax li ñuy wax, am na nu mu ko tuddati woon, waaye am na lu Sonko af waxati woon, tur bi lay fàtte, cun dimbale ma. Mu ne comme par exemple bu ñu lay àtte nga ne dootoo tënkooti ci kii, damay fàtte kii ba mu utiliser woon.
Jugement par défaut.
Déedéet, déedéet, kii la.
Contumace wala.
Déedéet, dan civique, waaw, désobéissance civique. Xam nga loolu am na fu nit di toll man ko évoquer. Du caagane ne bu ñu la ko waxee dañ la ciy topp, mais bu boobaa dafay am débat. Maanaam boo demoon ba nekk ci kanamu yoon nga ne li tax ma def désobéissance civique, lii ak lii lañ ma xañ, lii ak lii lañ ma def, lii ak lii ak lii ak lii. Waa léegi Bougane moom lan lañ ko def lu tax mu yegg def jëfi démb ji? Bu dee Ousmane Sonko ñu ngi koy persécuté.
Parce que nee dafa bëggoon dem ci askan bu sonn.
Waa déet, non, askan wu waa léegi damay dellowaat Bougane ci Bougane. Léegi damay dellowaat Bougane ci Bougane. Xaj na démb li may tooñ bi bis moo fa nekkoon xaj na, mais bu fekkee nañ delloo Bougane de, non, dama ne bu ñu delloo Bougane ci Bougane dëgg. 2012, waa 2012 bi Bougane bëggee dimbale sinistre yi, nu mu def? Da nga koo fàtte? Déedéet, 2012 bi mu wootee Téléthon. Mook TFM. Nu ñu def après Téléthon bi? Ah yow xanaa doo journaliste, kon yow lu dem bërki démb da nga koy fàtte.
Ah non, loolu ko si xel.
Mais en tant que journaliste nga taxaw ne bàyyiwuma ci xel. Waa léegi rek may laaj kon man mi xam ma wax la ko. Voilà, Bougane dafa dajale, man bokk naa bi sëñ Sidi Mokhtar joxee 1 milliard Benn soxna bu yalwaankat la may niru wala koo xam ne da doon jaay may ba yor siwam daal, mais siwo bi niru na ma siwo yalwaan. Nga jàpp ci loxol doomam wommat moo ma njëkk a dugg. Mansour Diop, non, Pape Cheikh Diallo ma nga fa woon ak Mansour Diop yaakaar naa. Bi mu yeggee soxna si 100 la joxe. Ginnaaw sëñ Sidi Mokhtar mi joxe 1 milliard, kooku 100 la joxe. Saa Wolof mii di wax ak yow moo ci topp, 100 000 la joxe. Saa Wolof ci jamono boobu 50 000, après 25 000 la kiyaat xeebaat li mu joxe far li nekkoon sama poos yëpp ma yëppi ko muy 100 000 ma joxe ko. Mais biñ dajalee, maa ngi nuyu Naar Sall, bi ñu dajalee ba ma yóbbu, après affaire bi dafa xiirtal ñu bëri ñu bëgg a joxe ci surtout marché bi ma nekk. Naar Sall dajale, bi mu dajalee ñu ne Sen TV, moom mu ne TFM parce que moom fans TFM la. Far ci la ñu yóbbuwaat leen liñ dajalewaat TFM. Mais TFM ak nu mu tudd Sen TV, lu ñu def seen xaalis après dañoo dem jébbal ko ministre de l'intérieur. Cuun loolu fàtte nga ko wala fàtte woo ko? Téléthon boobu. Waa léegi lii xew démb ci Bakel.
Mais ñoom annoncé nañ téléthon de, waxoon nañ ko def.
Waaw, non, ak de dama mooy moo tax damay def par anticipation la ak loo mën a def dem di jàppale. Sa jàppale boo bañee mu jur anarchie, da nga koy tënk jox ko ministre de l'intérieur. Sëñ Mountakha li mu joxe fan la ko teg? Ci loxol kilifa yi def, parce que yow mënoo, yow état dafa am chef de l'état mooy chef suprême des armées. Foofu nekkaat zone même à risque boo xam ne foofu am na ci wet goo xam ne ay militaires ñoo fa nekk. Am na sax kii boo xam ne moom lañ fa organiser, dama xamul conseil nangam ak yooyu.
Conseil de sécurité bi.
Sécurité boobu fa lañ ko organiser. Conseil de sécurité boobu bu ñu ko tegee nga xam ne dañ ko taxa, yow nga ñëw bëgg a dugg, yow sa dugg, yow ku la wax ne sa cortège amul ku ci mën a raaxaloo koo xam ne mën naa def président Diomaye dara. Léegi bu ñu ko defoon fooy sate.
Mais moom nee na président Macky Sall yàgg na dem mu topp ci gannaawam.
Waaw, déedéet, déedéet, non, président Macky Sall da doon dem di campagne yi. Président Diomaye, est-ce que ce président Pastef la? Xam nga coow loolu yëpp bi président Diomaye ruggi ko mbubb la muñ doon sol.
C'est le président de la République,
Dafa am président Sénégal mi ngi nii mooy nekk nii ak président parti bi nga def nii. Président Macky Sall moom bi mu demee nii ma def la def, mais président Diomaye bi ñu ko falee ba pare daanee nii summeeku ba set, comme summeeku na ba set ci nag la mu niroole woon ak yow da nga koy bàyyi. Loolu Ousmane Sonko ko yore. Booy tibbu tànk Dakar Arena nga waroon dem tibbe tànk, nga dem jël stade Ablaye Wade wala nga dem jël bu subaa nga dem comme tey ci dimanche mu jël foofu, parce que Dame Mbodj ne kenn moomu ko, dañ koy luye rek te bëgguñu mu rester di nekk ay bâtiment fantôme.
Mais est-ce que ça Bougane ne l'a pas trop cherché quand même teg loxo bi?
Ah non, waa léegi.
Parce que dafa ñëw ñu teg ko loxo bu def convoi dem wuyu ñi, après ñu libéré ko. Démb également gis nga réaction bi nga xam ne Et puis je pense actuellement même la Sen TV ñu ngi def édition spéciale.
Mais bii dana ko coûter cher. Non, waa non, dama ne. Dama ne xam nga mbir mi jonge gu xam nga luy jonge, xam nga luy jonge gu ëpp.
Démb gis nañ image yi Waaw.
Mooy nga bàyyi ba naaju tàng jër nga teg sa fourne di jaaru. Maanaam li ñuy def ni daf ko jarut, da ngay bàyyi ba génnee ko jot. Bougane même ci bële sax, même donte ne da sax fee dafa tooñ, mais xaw na fa am tuuti lu muy wax. Mais fii lan la? Refus d'obtempérer. Lu tax ngeen yi obtempérer? Parce que président fu mu nekk maa tey.
Gars yi weddi nañ ko de, waa Gëm Sa Bopp.
Waaw, non, ñoom bu ñu ko weddee seen bopp lañ wedd. Bu dee xam nga foofu tey.
Newul la version des faits de.
Ma ne la version des faits, président day survoler. Est-ce que yow, na ma Yàlla baal, sa oto yi mënuñ laa soupçonné ne saay-saay mën naa raaxaloo ci yow yor kii boobu di wàcce président mi doon survoler? Est-ce que xam na moom lan la gaa yi xam? Te pourtant taxaw nga ñu wax la lim doon. Xam nga li ci wun wax sànq moo am sens. Su fekkoon ne Bougane dafa dem, dem nga nee nga da ngay dem, am nga yéene ji, yéene moo pay jëf. Bi nga demee ñu téye la, nga ne leen lu tax, ñu ne la président am nga ay ànd nga ak ay journaliste, un bon communicant. Lan nga waroon a def foofu? Mooy ah, gis ngeen de, dama ñëw di dimbale si waa Bakel, tere nañ ma ko, ñii nag du ñoom, ñoom ak lu mën a am ay force de l'ordre lañ, nangam ak nangam. Waa kon garab gee xanaa mën naa faa toog, daal di dem toog foofu def ko sa kiisee bu boobaa.
Idi de waxoon na ko, nee na gars yi mën nga bànn bànn la de, waaye waa bibi waa GIGN yi.
Ah non, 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 buñ mënul woon loolu sax.
La waxee dëppal nga dëppal.
Non, déedéet, buñ mënul woon loolu sax. Xam nga tey bu dee Ousmane Sonko bu koy def, au moins wan na la lu tax mu jar ko. Ousmane Sonko wan na la luñ ko def lu tax mu jar ko. Bougane lan lañ ko defagul? Yow yaa cherché lii, yow yaa dem nekk ci seen biir.
Dem yërëm xotteeku na de.
Waaw, mais yëre bu xotteeku bu ko jotee do yëre bu xotteeku xaj na kii beeg yooyu la, mais gars yi moom defuñ ko pour kii. En tout cas biñ ko interpellé mu bañ. Ci otoom fexe nañ ba oto bi demul. Bi nga wàccee di dem, yow loo leen wax? Yow yaa mujj sax sonn. Xoolal gars yi dañoo ñëw rek Maintien rek neutraliser la. Yow yaa mujj ne jàpp leen ma. Déedéet, non, jaayante wu ñoo moom doole. Bougane bi ñu koy yóbbu jaayante wu doole. Yaa ne jàpp leen ma wala nangam ak nangam. Gars yi ne la kon ay ca ñu buux la ba nga yegg fi, jël la, déposer la quelque part. Léegi nag refus d'obtempérer, yow cuun foofu nga ñuy dimbalee. Lan la ci loi wax? Procureur moom moo am opportunité de poursuite. Bu demee lundi suba xool ko. Man nag damaa nag.
Fàttali ci Tamba lañ koy indi parce que Bakel amul kii.
Tamba moo waa Tamba la. Waa léegi man damaa bëgg tamit nañu appliquer loi à sa rigueur. Parce que tamit taxaw fii naan ay boo ko kiyee may ko buzz ak yu demee noonu, man dama jàpp ne Sénégal liñ fi war a tere dafa bari. Mais commençant sax ci lii nañu war a taxawaat. Est-ce que tapage nocturne am nga droit jékki-jékki baare mbedd di ko def ak yu demee noonu, wala man am nga droit jékki-jékki teg sax sabar, wala nga jékki-jékki baare tali bi? Man dama jàpp ne temps wu Mimi Touré, général Pathé Seck moo doon ministre de l'intérieur. Gis nga période boobu bi Macky Sall yi doog a toog ci jamonoy mag Mimi Touré, xam nga après bi ñu dindee Mbaye Ndiaye, général Pathé Seck lañ ca Mbaye Ndiaye coowal cantaku nii moo ko kii. Mais xam nga lan la ñu wax boobu la ñuy tabax Masalik nekk ci chantier yi. Dañ ne ku yorati sa daayira yi ci mbedd yi di ko def wala nangam, muy daayira tijaan wala murit, tijaan demal fële institut islamique, bu dee murit bi demal Masalik. Masalik da nga daan ñëw ci bayal bi, da ngay fekk ay kuréeli kuréel, mais day neex sans haut-parleur nii dara. Kon da ngay doon xam ne yow bi nga bëggee nit ñi dégg la, nga takk haut-parleur ci koñ bi, xamoo ndax am na ko feebar, xamoo ndax dara. Man dama am benn jamono dama daan dem daayira bu ñuy takk haut-parleur, mais bis ma dem ñaari tali sama kër benn mag, foofu laa fanaan parce que sama bëñ dafa doon métti. Mais guddi gi coowul ja sabar yi, lamb yi, am na lamb ju amoon côté boobu ak jàng yi nit ñi di yëkkati, benn genre bruit la def ci sama kii. Ma ne man kon man lii may yëg nii maa ngi ko doon teg nit. Ca laa gëj a demati foo xam ne dañuy takk rajo.
Ok, le fait mu jël maître El Hadj Diouf avocat nag, El Hadj Diouf temps affaire am baax na de.
Non, maître El Hadj Diouf kay xam naa day ñaanal Sonko mu yàgg fi.
El Hadj Diouf
parce que ak lu mën a am mooy pànkum avocat la, te opposition bi yépp bu fekkee ne ku ñu laal mu jël la, ah Bamba maase na ci de.
Ok.
Loolu daal wala ci.
Ki annoncé Pape Djibril Fall mu nga fa, Barthélémy Dias également mu ngi woon ci yoon.
Mais ñoom loolu la ñu war a def nag. Wax dëgg yàlla, bu dee da ngay ànd ak nit, même bu fekkee ne yow approuvé woo Bart, kenn waxu la ne du guerrier. Moo Ousmane Sonko ci côté boobu, wax dëgg yàlla da ngay xam ne saa yu mbir amee yu mel dañ koy def, mais yëfu dof yi Bougane def doo gis Bart def ko mukk. Loolu moom bàyyi boo ñu waxal ko yëfu dof yi, maanaam jaru ko nga koy def. Xam nga politicien da ngay man bis, da ngay fexee man bis, maanaam li ngay mu ngi mel ni yow aw weñ wala yoo dal ci écran plat bi nga war ko rey, mais wut martu dóor ko, mais yooyu dana dee, mais écran bi day toj. Kon da ngay jël lu nekk fa nga ko war a def nga def ko fa, boo waree wax nga wax, wax lu yam. Xam nga maa ngi ko dégg keroog muy évoquer le mot yolom gëño, avec tout le respect bu ma ko amee, wax dëgg yàlla il est loin, waroon na bokk ci ñiy mujj a évoquer loolu wàllu ceinture. Bougane waroon na bokk saa yu ko nit yëkkatee, saa yu ko nit yëkkatee loolu, yow man ku nekk miin na ko ci man lépp luy dem, parce que man dama xam ne nit ki bu doom juddoo ci yenn anam yi wala doom man cee juddoo ëllëg loolu di des, te ñooñu wax jooju du pour ñoom, du pour yow, mais pour ñoom la. Man moo tax damay séparer loolu, mais comme nit ki moom moo dem ba yegg foofu di ko tudd, moo tax dama.